Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Noo ngi nuyoo ñun kuréel bi toog fii te toogal fi suñ mbokki taalibe, te nun nu am tawfeex yi ñu duppee nu Seexul Xadim. Te ku ne xam na ne turandoo moom am na tawfeex ju muy am ci kañ ko tudde. Tawfeex jooju nag ci leen bëgg a sant, bëgg a liggéeyal sëriñ bi ci àndandoo sant goo xam ne dañoo bëgg mu doon cant gu wér, gu am firnde, goo xam ne day sax di yokk ba faw. Kon bu dajee fii ci kër Seex Mamadu Muntaxa mii Seexul Xadim, di Seexul Xadim ci kaw suuf, nu fas yéene ànd ak moom liggéeyu sëriñ Tuubaa bi. Te nuy mbooloo moo xam ne dana tawfeex ñu tudd nu sëriñ bi ni ma ko waxee, nu bëgg àndandoo nag jàppoo liggéeyal sëriñ Muntaxa, woon ko it ne ko suñ mbégte ci duppe gi ñu tuppee Seexul Xadim. Te mbir mu nekk dafa am waxtu, mbir mu nekk itam am na ko am tawfeex yi ñu bàyyi ko ci loxoom. Ndax ku ne xam na ne Serigne Touba ba muy Serigne Touba ba nëgën rek ñu ngi koy duppee ay nit. Nu xam ay Serigne Cheikh yu baree bari, te Cheikh moo dégg ci yoon wi li ci ëpp Serigne Touba lañ ko tuddee. Teewul nag Serigne Touba mujj na seexal ñëpp ba kër ku ne borom kër ga mën a ñëw tudde ka fa nekk Cheikh diw, mën nañu wax Cheikh Massamba, mën nañu wax Cheikh Massamba Diop Sam, mën nañu wax Cheikh Issa Diène, mën nañu wax Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag kër Serigne Touba Cheikh Amadou joo gis moom ci Serigne Touba la dellu. Kon nag ba nañ ko tàmbalee ci Serigne Cheikh Fatma, nga xam ne kon lu fi yàgg la, yàgg nañu am ñu am tawfeex ji. Kon waaye buñ jekkee ba nëgëni nag su borom defal nu tawfeex ci ñu gindinu ban gëm ne nag ginnaaw kuréel yëpp a ngi liggéeyal sëriñ bi, noonu noo war a jiitu ci kuy liggéeyal sëriñ Touba ku nekk. Te nu gëm ne turandoo tudd googu ñu ko tuddee dañ ci am tawfeex ju rëy, tax sëriñ Touba dafa bind ci loolu, dafa bind ci turandoo bu nekk am na tawfeex ci kañ ko tuddee ci ba ci lu mën a barkeeloo ci moom. Ba ñi ñuy tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Touba daan barkeelu ci ñoom, waaye balaa loolu sax moom yéen moom Sëriñ Touba ci boppam njabootam gépp mu tuddee leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon jëmmi turandoo lu am solo la. Kenn ñu bay wolof yi di wax ne kuñ tuddee nit ku ne dana am jikko yum jël ci moom. Ñu wax ñu ne kuñ tuddee nit ku ne moo la war a xottil mbubb. Loolu ay xaas, ay tawfeex la ak i xaas kuñ tuddee nit ku ne. Kon buñ tuddee sëñ Touba dañuy gëm ne dana am tawfeex sëñ Touba jooju. Xanaa kay di ñaan tawfeex yëpp ñu defal la suñu digg ak sëriñ bi. Mbubb yënu sëriñ bi waroon xottil daanu ko defal ay xéewal ak i tawfeex. Suñu borom dimbali ba jël ci moom ay jikko yuñ ko mën a liggéeyale. Ginnaaw noonu nag Yàlla dimbale ba gindi ko ànd liggéeyal ko mu tàmbalee ci noonu. Donte ay ndaw lañ, luy niru ay ndaw lañ ko mën a tuddee itam. Mbir mu ne bu jotee suñu borom mooy indi sababu sax fañ ko war a defee. Kon dafa jot turandooy Sëriñ Tuubaa yi ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon fii la ñu war a taxawale liggéey bi. Te taxaw lañu war Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Muntaxa nangul nu ko, jàppal nu ko. Man mii ma bokk ci nag, bokk ci yor liggéey bi, moo tax ma fas yéene lu ñu ci def ma jiitu ca kanam. Ma fas yéene ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag. Liggéey boobu nag bëgg nañ koo teg ci yaat, bëgg nañ koo yaatal lépp lool, ba lépp luñ koy defal nu feeñ ca. Tàmbalee na ci fu kuñ tuddee Sëriñ Tuubaa, fu ñu ko gis danañ ko yóotu tàllal loxo ci liggéey bi, muy mag, muy ndaw, muy gone. Te man itam képp ku ma gis danaa ko xamal liggéey bi ni ñu jàppee. Liggéey bi nag ci fi ñu tolloon ni nii, bisub Sëriñ Tuubaa bii ñëw di màggalu Tuubaa gën a ñor Sëriñ Tuubaa ci bis yi, ci leen bëgg a njëkkee feeñal sunu liggéey. Nu fas yéene àndandoo jàpp ci liggéey boobu. Lan liggéey bi mooy lan? Bu ñu waxee màggalu Tuubaa, li ci njëkk nag mooy setal Tuubaa. Alaaj Baara moo joxe woon ndigal Sëriñ Muntaxa ne ko damaa bëgg balaa gan ñi Sëriñ Tuubaa yi ñëwati ne dëkk bi set, ba bu gan ñi ñëwee fu waay toog mën faa julli, fu waay toog loo bëgg def ko def ci set. Liggéey boobu ñu dénk moo ko, ma di ci dem di ko ànd ak sama bokki taalibe. Kon sama bokki taalibe yi noo koy ànd. Bon ci noppee nu ñuy taxawoo bis bi, danañ ci ànd taxaw bisu Sëriñ Tuubaa ba ne fi barab di togg ay berne di ko joxe, di xamle daayira bi. Ka daayira bi ñu ngi wut ay carte membre yoo xam ne dana ne ci barab yu bari, ñu xam lañ koy wecc ko, nañ ko fay wecc ko. Ñii ma bokkal ñii buñ jëlee kàddu yi danañ ko leeral, waaye ñu xam ne tolluwaay bi foofu la. Daayira bi taxaw na, bëgg nañ mu yaatu, bëgg nañ mu am doole, ba lépp lu ñuy defal di Sëriñ Tuubaa nu jiitu ca man ca.
Loolu nag maa ngi ci soññ sama bokki taalibe yëpp, di ci soññ sama bokki turandoo yëpp. Damay wax ne sant moom jàngale nañ ko, dañ koy fas ci xol, wax ko ci làmmiñ, waaye dañ koy jëfe ci ay cër. Kon nan sant ci sunu xol ne tudd ci tudd gi ñu tudd Sëñ Tuubaa, nan wax alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf sunu waajur yi ñu tudde Sëñ Tuubaa. Waaye nan ko jëfee nag mooy nañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, lu ñuy defal Sëñ Tuubaa nañ ci jiitu, nañ ci man. Loolu laay woo bokki taalibe bi yëpp. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, mbokki kuréelu Xidmatul Xadim. Kuréelu Xidmatul Xadim turandoo Serigne Touba yi ñoo daje fii ci kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaye ci ndigalu Serigne Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne moom mooy kilifa ak jotaay gi, ndax lii mu ci wax mat na sëkk ab soññee, waaye doy na sëkk ab soññee. Te waxtu wu nekk saa bu masaa ñëw fii Cheikh Mouhamadou Mountakha, Serigne Cheikh mii la ñuy booleel, ngir ne moom daa boole boppam ci mbooloo mi. Njëkk sax ñun ñu koy boole ci mbooloo mi, ndax bis ban fi ñëwee teew daf ñoo xamal ne moom Serigne Touba lañ ko tuddee. Lam njëkk a def mooy weccee ko carte membre, bokk ci mbooloo mi, saa su nekk muy soññee. Kon soññee boobu yi sëriñ bi soññee, te la ñuy toftale sunu soññee di woo képp koo xam ne Cheikhul Khadim lañ la tuddee, képp koo xam ne nii am nga tut tànk boo xam ne moom lañ tuddee Serigne Touba wala nga def soppe, ni ko Serigne Cheikh waxee, ñu war a liggéey Serigne Touba. Liggéey boobu nag ñu dàkk ci ñetti bëggu Serigne Touba, donte que Serigne bi lépp lu baax lu nekk rek ak bëggam la, waaye dañ cee dàkk ñett rek. Bi ci njëkk mooy dëkk bi te moo di Touba, te ku nekk xam na ne sëriñ bi li ko Touba jaraloon ak fi mu tegoon Touba, ñu fas yéene cee liggéeyal sëriñ bi ci taaral ko ak mboolem loo xam ne Touba da koy soxla, ànd ko kuréel yi nga xam ne ci lañ leen fekk, muy kuréel yu bari yoo xam ne nii saa su nekk ñoom mosuñoo génn seen loxo ci dëkk bi. Beneen bi ci topp it muy alquran. Alquran it ku nekk xam na ne sëriñ bi yemalewu ko woon ak dara, ginnaaw bi ko suñu borom moom loo sax muy ni mu ko santaane ci jàng ak jàngale. Waaye it bu ñu waxee dundal alxuraan, jàng ba baax na, jàngale bi baax na, waaye it fekk daara yi nga xam ne ñoom ci alxuraan la ñuy yëngu, di ca xëy suba ngoon, ñu fexe ba yaxanal seenu nekkin. Yaakaar naa loolu ci dundal alxuraan la bokk. Kon bu ko defee it ñetteel bi nga xam ne moom mooy li aju ci màggal gi it, ku nekk xam na ne sëriñ bi moo ko wax ci làmmiñu boppam, santaane ko ne bis bii bu delseetee lu ci waay man ci ganaar ba ci gileem nag ma ko santale suñu borom. Cant googu nag ci ñun ñii la tàmbalee, ñun turandoo Sëriñ Tuubaa yi, ndax mboolem koo fi gis ku nekk ñu tuddee ko diw, bis booba am na bisu boppam boo xam ne bu yegsee dana ko màggal. Kon nag rawatina ñun ñi nga xam ñun lañ tuddee turandoo Sëriñ Tuubaa, màggal di jub si comme ni ko sëriñ Seex waxee. Bis booba it mi ngi tàmbalee ci mbalem Touba, mi ngi tàmbalee ci mbale mi nga xam ne moom lañ war a def ci bu safar teroo, te sëriñ Seex ñëw na ci léegi. Sunu tàggatoo it ci màggal gi mi ngi jeexe ci mbale mu mujj ma. Kon ñi ngi soññi ci bépp turandoo, képp koo xam Sëriñ Tuubaa lan la tuddee wala nga def soppe, bis boobu nga bàyyi ko xel bu baax ci waajal mbale mi, comme ni ko sëriñ Seex waxee. Waaye màggal gi it bu yegsee, bépp xadim boo xam ne nii dégg nga suñ kaddu, ñu ngi lay tàllal loxo ni ko sëriñ Seex waxee ci barab yi nga xam ne foofu lañ war a nekk ci jumaa ji, muy fépp fu ngeen gis stand boo xam ne dañ ca bind Xidmatul Xadim turandoo Sëriñ Tuubaa, foofu sunu daluwaay la boo xam ne mën nga faa dugg jël bépp lépp luy information ak carte membre ak wala carte barkeelu. Boo ko defee ci bis ba it ñi ngi tàllal bépp xadim ci université Cheikh Mouhamadou Mountakha wala université Cheikh Ahmadou Bamba bii ñuy tabax, foofu it mooy sunu daluwaay. Kon bépp xadim boo xam ne yegg si nga, su boobaa ñu ngi lay woo ca dal boobu. Lay sabab ba it mooy dundal fa bis ba ci ay bernde ni ko sëriñ bi santaane, ci yaatal bernde yooyu, ci tàllal loxo képp koo xam ne ni am nga tut tànk bu ñu tuddee Sëriñ Tuubaa wala ñu tuddee la ko, ñu fexe ba bernde yooyu yaatu lool ngir ñu mën koo yeggale ci mbokki julli ak mbokki taalibe yi. Sun màggalee ba ca suba gi it danañ fa amal waxtaan wu yaatu woo xam ne mi ngi jëm ci ab soññee ak xam ne liggéey Xidmatul Xadim muy turandoo Sëriñ Tuubaa ci bis boobu. Kon bu ko defee bis baa ngoog ni ko Sëriñ Seex waxee, waaye mel na ne kaddu Sëriñ Seex mooy kaddu Seex Muhammadu Muntaxa. Kon bu ko defee soññee baa ngoog, xam naa li ñuy def rek mooy dañuy jox Sëriñ Xaadim Touré muallimul Quran mi nga xam ne moom moo jiite section bu Touba, Bu ko defee mu waxtaan ak mbokki julli ak mbokki taalibe bi ana naka la ñuy waajale mbale mi ak la ca aju ak màggal gi ci section bu Touba ak yeneen section yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Sénégal gi yëpp. Ndax fépp foo xam ne nii ci 14 régions yi, bu ngeen demee da ngeen fa fekk kuréelu Xidmatul Xadim fépp fu mu mën a doon nag, section yëpp nag, muy Dakar, muy Thiès, muy Louga, muy Kaolack, muy Kédougou, muy fépp rek, bàyyiwun benn benn région boo xam ne nii doo fa dem te fekk ko fa kuréelu Seexul Xadim. Ak diaspora bi it, bu ngeen fa demee da ngeen fa fekk kuréel gi nga xam moom la ñuy tuddee kuréelu turandoo Sëriñ Tuubaa yi. Kon bu ko defee dañuy jox Sëriñ Xaadim Touré mu alamul Quran, bu ko defee mu sànni ci ay kàddu, ñu soññ mbokki jullit ak mbokki taalibe bi. Bismillah.
Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Mbokk jullit yi, mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di siyaara baax, di am mbégte di yëkkati sunu kàddu si ndigal, waaye di sant di gërëm sunu jëwriñ yi nga xam ne yëkkati nañ seeni kàddu, ku ci mel ni Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdou Latif, Sëriñ Abdou Latif di kilifa si jotaay bi, di kilifa si mbooloo mi, waaye di sant sunu jëwriñ ji nga xam ne moo jël kàddu léegi, muy Sëriñ Xaadim Sow mi nga xam moo jiitee mbooloo mi yëpp. Di sant di gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew si turandoo yi Sëriñ Tuubaa yi. Bokk na si kilifa gi ñi nga xam ne si ñi ngi si jotaay bi, Sëriñ Seexuna Mbakke, moom it wax dëgg Yàlla di kilifa goo xam ne moom daan àndal liggéey bi ba mu sosoo ba léegi si ak njàmbaarteem, mu bokk si section Touba. Kon dafay mel ni ñu ngi teew fii ak sous section yi nga xam ne ñu ngi si biir dëkk bi. Ñun ñuy wax ci turu section Touba. Mel na ni ñu ngi dend ak jëwriñ Sëriñ Xaadim Sow, waaye Sëriñ Seexuna Mbakke, Sëriñ Xaadim Sarr Foras, waaye Sëriñ Xaadim Ndiaye Corniche Guédé moom moo ko jiite. Ñuy si sunu càmmooñ Sëriñ Xaadim Jaw Tindodi, moom it la fa aju lépp si moom, moom moo ko jiite. Naka noonu xaadim yi si biir dëkk bi yëpp, ku nekk xam na ne ay xalaaya la, xaliya bu nekk muy sous section bu nekk am na ku ko jiite. Buñ ko seetee lu mu néew néew mën na 30 sous section ak ñett ak wala lu ko ëpp. Ñu ñëw nag di wax si seen kàddu, ni ko mbokk yi waxee, turandoo Sëriñ Tuubaa yi day kuréel goo xam ne mësuñoo gis kuréel gu ñu mel, ndax aw tur dafay lu am solo, day lu màgg, te it nit ki du ko wutal boppam, du ko tànnal boppam, waaye borom bi mooy ki nga xam ne moo koy tànn jagleel ko ko. Sëriñ bi nag tudd gi nga xam ne si tudd nañ ñu ko, ñun amuñu lenn lenn loo xam ne si gis nañ ko suñu jëm yii, wala ñu am lenn loo xam ne naw nañ ko suñu jëm yii, wala am lenn loo xam ne dañ ko yëkkati suñu jëm yii, du dul ne tur wi ñu tuddee Sëriñ Tuubaa. Waaw, moom lañuy ndamoo, moom lañuy sante, moom lañuy maanaam gërëme. Si biir loolu nag, suñu jëwriñ bi wax na ko léegi, suñu liggéey bépp ñu tënk ko si ñett. Bi si jiitu ñu wax ne alxuraan, daara alxuraan yi, alxuraan it wax na ko léegi, Sëriñ Tuubaa malakani qur'aana tam nii kan ya duum, moom gu sax la ko moom, ndax boromam moo ko raafaatale. Ñu nekk si tool bi nag di si yëngu, waaye ka say yëngu ak ka say xëy ak ka say gontu jàmbaar lan naam, waaye ña sa bitti nag di leen taxaw ban mën a nekk si téere bi, kenn demuñu des. Kuréel gi nag ab liggéeyam loolu la, muy taxaw daara yi ban mën a nekk sa daara ya jàng na mu ware. Beneen bis doole ko jëwriñ bi wax na ko, muy dëkk bii di Touba, ñun man si taaral ko ak bëggu sëriñ bi ak li fi sëriñ bi bañ lépp, turandoo yi taxaw si tem. Ñetteel bi mooy lii ñu jëm, muy màggal Touba, muy la sëriñ bi waxoon ne képp koo xam ne sama mbég mooy sa mbég, bis bii bu accepté nag ma sant la sama borom. Te ba coono yee am, ba tartar di am, lépp lu mën di am lu nekk, ba mu amee woowu sa kenn, dana woon dann boromam. Bi mu demee ba fay des si, mu woo mbooloo mi ñëpp ñu ànd ak moom sant la ko boromam, ndax suñu borom moo ne la in zakartum la azidannakum, ku sant mu dolli la. Mën na ne kon la nga xam ne duñ ko war a ful, war ko wàcc si xeet yëpp, si la sëriñ bi woote ngir bëgg yéene ñëpp jàmm. Kon ba muy metti moom la woon, waaye bi ñuy fay nag daa bëgg mu yaatu daj kapp. Loola it ñu jël suñu waaru mag, bokk na si fi ñu koy commencé mooy setal. Te it Setal moom si ngëm Yàlla la bokk, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu ko santoon, rawatina dëkk bu mel ni Touba. Képp koo xam ne si ne yaa ngi xëy di ko setal, na nga yëg ne yaa ngi setal sa diggante sa borom, maanaam li nga taq si ay bakkaar, loo sa def rek sa borom dana la ko fay. Ndax dëkk ku tedd la, di dëkk koo xam ne kenn xamut, maanaam sunu borom rek ko xam. Kon kooka dëkkam bi, koo xam ne xëy nga di ko setal, sunu borom mën naa dafa setal say bakkaar, setal la fi ci ay bakkaar. Taxoon Sëriñ Seex mii nga xam ne mooy jëriñ, ñu jox ko liggéey mbale mi, Xidmatul Xaadim it am pas-pas ànd koog moom, di si woo mboolem waa Touba gi yëpp, fu si ab Xaadim nekk, moo xam turandoo la, moo xam waajuram moom mooy ki nga xam ne moo ko jàppale di ko tete muy tout tànk, ak mboolem turandoo yi ni ñu ko baax waxee, moo xam Seex Sayxunaa la, wala Seex la, wala Touba la, wala Xaadim la, wala bépp tur boo xam ne Serigne Touba la jëm rek, ñu ngi leen di woo. Di wax ne nag am nañ benn ndaje moo xam ne ñu ngi ko war a amal incha allahu taala altine. Jëwriñ ji di Serigne Xaadim Jaw, Serigne Xaadim Diop, wàllu communication ñoom ñoo ko yor. Te réew ñu ngi wax si turu Touba ak si aju, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te xam ne ndaje la moo xam ne waa Touba gi yëpp lañ woo. Fu fi turandoo nekk rek biir, waaw, barab bi incha allahu taala, ñu bàyyi xel ne Touba gi yëpp lañ woo. Fu fi mu Seexuna nekk, fu fi turandoo nekk rek, na yëg ne incha allahu taala altine 4 heures kër Serigne Abdoul Khadir Mbacke gi si jumaa ji, fa lañ bëgg ñu ñëpp ñu maase fa daje. Ndaje mi li ko waral mooy am nañ liggéey bi ñuy xaar si màggal gi, ñu war ko faa waxtaanee. Am nañ ay carte membre yu ñu war a wecceeku, ñu war ko faa joxe. Am na ay cotisation yu ñu war a joxe, ñu war koo indaale. Am na ay jaayante yu ñu fa war a def, kenn ku nekk xam ko, ndax nit ki lu mu xamut mënu koo jëf, te lépp lu mu xam lu nekk dana xam ne mu ko jëfee, dana xam it na mu koy jariñoo. Loola nag leeral ya incha allahu taala dana fa am, danañ fa jàll it mawdu bu am solo buy tegtale liggéeyu Serigne Touba, ki koy def ban njariñ la koy jural, ak it turandoo yi ban wàccuwaay lan am seen diggante ki nga xam ne si ne moom lañ leen tuddee. Loolu lépp ñu maase ko xam, danañ ko fa leeral incha allahu taala. Kon ñu ngi si woo ñëpp, képp koo xam ne si soppa Serigne Touba nga, na nga yëg ne turandoo yi ñu ngi la fay woo, di fa woo wajur yi, di fa woo mbokk yi, di fa woo waa dëkk bi, di fa woo mboolem koy xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, si turu ki nga xam ne si moo jiite mbooloo mi, Serigne Khadim Sow mi, ak si turu kilifa mboolem ñi nga xam ne ay turandoo lan, muy Serigne Cheikhou moom si Abdou Latif mi, ak si turu mboolem ñi nga xam ne si ñi ngi dégg suñu kàddu, ku si mel ne Serigne Cheikh na Mbacke moom Serigne Abdou Ahad, moom it nekk kilifa si biir mbooloo mi, ak mboolem ñi nga xam ne si keppaaru Serigne bi la nekk te di ay kilifa suñu diggante Serigne Touba. Kon ñi ngi jaajëfal ñëpp, di rafetlu jotaay bi, di ñaan ñu àgg sa ak jàmm, te lépp loo xam ne si liggéey nañ ko sa wala ñu ñaan ko sa, suñu borom nangu ñu suñu ñaan. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu kàddu yu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Su ko defee kon dañuy jox Serigne Cheikhouna Mbacké, su ko defee moom mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, mu sànni ci ay kàddu incha allahu rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte lool ak kontaante di nekk fii ci kër Sëriñ Muntaxa, di siyaar ñëpp, di siyaar jëwriñ Sëriñ Xaadim Sow ak jëwriñ Touba ji Sëriñ Xaadim Touré, mboolem bépp xaadim boo xam yaa ngi teew ci jotaay bi nii, di ko jiital ci Sëriñ Cheikh Abdou Latif mi nga xamee ne moo àndoon ak ñun boobu ba léegi ci liggéey bi di ko door. Kon ñu ngi ciy sant ñëpp, di woo ni ko ñi ko jiitu waxee woon, mooy ñëpp rek ñu ngi leen woo ci liggéey bi. Liggéey bi nga xam ne moom lañu Sëriñ Tuubaa bàyyil, mu nekk liggéey bi Sëriñ Tuubaa boo xamee ne jaayante lay doon ju wóor, waaye jëf lay doon ju wóor tamit. Liggéey la boo xamee ne ñu ngi ciy woo képp koo xam ne tudd nga Xaadim wala tuddee nañ la Sëriñ Tuubaa wala nga doon ab soppeem, ñu ngi lay woo ci liggéey bi, moo xam ci carte barkeelu yi, moo xam ci carte membre yi, moo xam ci jaayante yi. Te di ko wax tamit ci ni ko Sëriñ Cheikh Abdou Latif waxee léegi rek, mooy ci mbale mi nga xamee ne moom la baaxoo sëñ bi teg ko ci loxoom, moom tamit muy kenn ci jëwriñ ci biir daara ji ci liggéey bi. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di wax ne liggéey bi kat liggéey bi Sëriñ Tuubaa la, ndax setal la, ndax an nasaafatu minal imaan, waaw, set ci jaamu Yàlla bokk. Kon nag nañ xam ne bis boobu mu alxamis bi ñu jëm, ñu ngi koy woo ñëpp, képp koo xam yaa ngi tudd Xaadim te dëkk ci dëkk bi, moo xam nga dëkk biti dëkk bi te man caa teew rek, ñu lay cay woo nga ñëw ànd ci ak ñun ci liggéey bi incha allah. Ginnaaw loolu di soññee ci bis bi nga xam ne ñu ngi ko war a baaxoo amal, muy altine bii ñu jëm, tombeek la 7 yaakaar naa, ñu war ko amal fii ci kër Sëriñ Abdou Khadir. Mu nekk ndaje moo xamee ne le 6 Mu tombeeg le 6 ñu war ko amal fii ci kër Sëñ Abdou Khadir. Mu nekk ndaje moo xam ne ndajem xaadim yi la ak képp soppe boo xam ne yaa ngi ci mën cee teew. Nga xamee ne ci lañ am na ci lañ fa war a waxtaanee foofa, waaye tamit am na ci loo xam ne tamit lu ñu war a jëf la muy jëm ci carte membre yi. Kon ak carte barkeelu yi ñu ngi ci woo ñëpp di ci wax ne bis la boo xam ne bisub xaadim bi la. Te képp koo xamee ne tudde na leen Sëñ Tuubaa rek am nga ca wàll. Képp koo xam ne ab soppi sëñ bi la tamit am nga ca wàll. Kon ñu ngi ci woo ñëpp di ci soññee di wax ne bis ba seen bis la, bis la bi tamit bisub murid yi la. Kon ñu ngi ci woo ñëpp ak màggal Tuubaa gi nga xam ñu ngi ko dëmmal di ci jub, mu am ci ay taxawaay yoo xamee ne ahlu bi war na ko ci taxaw muy xaadime yi, ndax kenn waru leen cee jiitu. Ndax boo xoolee sarti daayira bi li ko tënk ñett la: dëkk bi, màggal gi, daara yi. Kon màggal gii di ñëw lu ñu am rek war nañ ko cee def ngir mu jàgg. Kon ñu ngi ci woo ñëpp di ci tàllal ñëpp loxo te xam ne lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal, ndax sëñ bi kat ku mat a liggéey la, soo ko liggéeyee ba léegi nga xam ne ku mat a liggéey la, te seetaan ñeetaan la rek, ku seetaanee boo liggéey nga ñeetaanee rek. Kon bu ñu ci kenn man, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bis baa ngoog mu nekk nag tàmbalee comme ni ñu ko waxee ci mbali ma ba ci bis ba nga xam ne mooy mbali mu mujj ma, nañ jàpp ne lépp liggéey Xidmatul Xadim la, turandoo Sëñ Tuubaa yi. Waaye loolu it ci section yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal gépp ak ci bitim réew. Buñ ci tuddee section bu mel ne section bu Dakar te Serigne Khadim Ndiaye Golf jiite ko rek day daal di matale. Buñ ci tuddee it section bu mel ne section bu Thiès te Serigne Khadim Ndiaye moom it Kaolack, section bu mel ne bu Kaolack te Serigne Khadim Ndiaye Kaolack jiite ko day daal di matale ak Serigne Khadim Diop mi nga xam ne moom moo topp ci moom. Waaye buñ ci jiitalee it section bu mel ne bu Thiès te Serigne Khadim Thioune jiite ko day daal di matale ak Serigne Khadim Thioune Noto. Kon bu ko defee section bu Thiès mi ngi noonu. Bu ko defee bu ñëwee section bu mel ne bu Kédougou te Serigne Khadim Diop ak Serigne Khadim Lo jiite ko day daal di matale moom it woote bi. Bu ñëwee section bu mel ne Touba comme ni ñu ko waxee te Serigne Khadim Touré Mouallamul Quran jiite ko ànd ko Serigne Cheikhouna Mbacké day daal di matale. Kon bu ko defee diaspora bi it te Serigne Khadim Tall jiite ko day daal di matale woote bi. Section bu Louga it te Cheikh Ahmadou Bamba Moussa jiite ko it moom it buñ ko ci tuddee rek day mel ne tudd nañ waa Louga yëpp. Kon bu ko defee mi ngi noonu. Bu ko defee bu ñëwee section bu mel ne bu Kaffrine te Serigne Khadim Wilane jiite ko day daal di matale. Kon bu ko defee woote baa ngoog, bis baa ngoog ci mboolem koo xam ne Serigne Touba lan la tuddee, ñu ngi lay tàllal loxo ci bisu màggal gi ci lépp loo xam ne ak jaayante la wala ay bernde wala lu jëm ci wàllu nga bëgg ay leeral ci liggéey bi wala carte membre, bu ko defee ñu waajale ko noonu. Ndax nag dama naan Serigne Mountakha ci boppam cëral nañu, ndax cëral bi ñu cëral mooy yëkkati na suuf su yaatu jox ñu ngir ñu tabax fa daara joo xam moom la ñuy tuddee daaray turandoo Serigne Touba yi, comme noonu yi mu amee ca Poroxaan. Kon boo loolu boobaa nag loolu day mën a ne ab wàccuwaay bu matale sëkk la suñu diggante ak sëriñ bi, waaye suñu diggante ak Serigne Touba. Kon loolu day daal di doon ab soññee ci ñu ñëpp, ñu xam ne daara ji soxla woon na lu bari, daara ji soxla na mbooloo, waaye daara ji soxla na addi ju yaatu joo xam ne moom lañ fas yéenee liggéeyali Cheikh Ahmadou Bamba, waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nga xam ne moom moo ñu cërale loola. Loola it bàyyiwuñ ci benn turandoo, waaye bàyyiwuñ ci benn soppe, bàyyiwuñ ci kenn koo xam ne nii ab murit nga wala nga di ab taalibe wala nga ab jullit te bëgg lu baax. Kon ña ngi lay woo ci loolu, ndax alxuraan kat alxuraan yi suñu borom la. Kon ñëpp la, ñëpp la, ñëpp lañ ci woo. Tuubaa it nan xam ne moom mooy suñu lépp, màggal gi it mooy suñu lépp. Kon bis baa ngoog, soññee baa ngoog, ñi ngi tubal ñëpp tey baalu ñëpp àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaamualeykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu ñëpp te di leen siyaara ci turu Xidmatul Xadim, turandoo Serigne Touba yëpp ak fu ci waay mën a nekk, ci taxawaay bi nga xam ne nii amee nañ ko ci lu jëm ci wàllu suñuy objectif, muy lu jëm ci wàllu dëkk bi ak daara yi ak màggal gi. Mu mel ne nag màggal gi la ñu dëgmal ci ab soññee rek ci koo xam ne nii Seexul Xadim lan la tuddee, ñu ngi lay tàllal loxo ci teewaayu Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Bu ko defee ci soññee lu jëm ci wàllu màggal gi ci waajal ko ak noonu ko Serigne Cheikh Abdou Latif waxee, ko defee dañuy jox kàddu gi Serigne Cheikh, su ko defee mu soññ mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ci li nga xam ne ni moom moo ñu fi dajale te mooy liggéeyal Cheikhul Khadim. Bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokki jullit ñuy seetaan, di leen sant, di leen gërëm, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di am mbégte loolu nag ki daje gi ma dajeek daayira sëtu Cheikh Khadim yi, turandoo Cheikh Khadim yi, fii ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha, di kër xalif général des mourides. Ñuy mbooloo mu takku, di mbooloo mu am pastéef, di ci jiital di nuyu Serigne Cheikh Abdou Latif mi nga xamante ne bii moom mooy seen jëwriñ, di seen njaatige, ak Serigne Khadim. Di nag di rafetlu baax a baax seen taxawaay ci biir màggal gi, di rafetlu seen taxawaay ci daara yi, di rafetlu seen taxawaay ci dëkk bi. Muy mbooloo mu takku moo xam ne ñu ngi liggéeyal Serigne Touba ci anam gu sell sell. Te màggal gi ñu ci def ay bernde yi, di ko tasaare fu ne ci dëkk bi, di jàppale daara yi, di itam liggéey ci dëkk bi, ci li nga xamante ni lépp loo xam ne moom mooy taaral dëkk bi nga xam ne amuñu lenn lu dul moom. Moo tax itam dañ leen soññ ñoom ngir kat ñu xam ne ñu ngi ci aw yoon, te màggal gi moom la Serigne Saliou waxoon rek, ku ci def ak ku ci du def mënuñoo yem. Waaye itam di leen soññil mboolem turandoo yi nga xamante ne bii war nañoo xam ne daayira bii kat am na, te kon war nañ ci def seen loxo. Waaye di leen soññil mbooleem taalibe yi, képp koo xam ne rek yaa ngi sàkku tuyaaba, képp koo xam ne jëf ko lu baax nga, loolu leen mën a jàppale ngir Yàlla rek nga jàppale ñu def ko ci màggal gi. Ndax màggal bis bi amuñ lu dul moom, ñun ñëpp mooy sunu bis. Lii si de Sëñ Abdou Lahad waxoon moom mooy suñu fête de l'indépendance. Kon nag suñ dara waru ko fekk. Kon bu amee mbooloo mu takku nii sa si nii ki Serigne Touba di ci yëngutu, kon ñëpp leen war a jàppale. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen soññ baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakatuh.
Jërëjëf. Kon soññee baa ngoog, woote baa ngoog, noonu ko Serigne Cheikh waxe, ñu ngi soññi mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi. Jërë nga jëf. Kàddu Serigne Cheikh mate na la sëkk, doy na sëkk ab soññee. Kon mi ngi noonu, bis baa ngoog. Ñu ngi jéglu ñëpp, di baalu àq ñëpp ci turu Xidmatul Xadim, ci turu section yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum mbokki Xidmatul Xadim, turandoo Sëriñ Tuubaa yi. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ak fu ci waay mën a nekk ci section bu mu mën a doon ci biir réew mi ak bitim réew. Ginnaaw kàddu yi nga xam ne moo jëm nag ci soññee ci luy dëgmal te moo di màggal gi, ñu fas yéene jox Serigne Cheikh Aliou Mbacké ngir mu sànni ci ay kàddu ci ab soññee ci ñun ñëpp, ci li nga xam ne moom moo di suñu wàccaay ci màggal gi. Ndax màggal gi kat dafa bokk ci suñuy objectif, ndax dafa bokk ci suñuy objectif muy dëkk bi, daara yi ak màggal gi. Mu mel ne nag màggal googu moom la ñu dëgmal. Kon dañuy jox Serigne Cheikh Aliou, bu ko defee mu sànni ci ay kaddu ci lu jëm ci Xidmatul Xadim en général ak ci li nga xam ne moom mooy màggal gi ñu dëgmal. Bismillah sëriñ bi.
Jërëjëf. Ginnaaw ba nu santee suñu borom tabaraka wa taala, ñu julli ci yonent bi Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba bu baax a baax a baax, di ñaan waa këram yëpp, tàmbalee ci Cheikh Mamadou Moustapha, jaar Cheikh Mamadou Fadel ba ci Serigne Mountakha mi, ñoom ñëpp sunu borom delloo leen tawfeex, ñi ci jiitu mu yokk seeni leer. Sëñ Muntaxa Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Di sant bu baax nag daayira Xidmatul Xadim bi nga xam ne ñi ko seq moo di turandoo yi Xaadimu Rasuul yi. Ñu jox leen nag, Sëñ Muntaxa jox leen liggéey bu rafet, bu sell, boo xam ne daara yi la ñuy toppatoo ak dëkk bi ak màggal gi. Loolu nag boo ko seetee ne ko sëñ Xaadim mu sëñ Aliou waxee, loolu mooy murit gi rek. Waaw, daara yi bu Serigne Touba dellu si woon, defe naa ne ñoom lay jëkk a siyaare. Waaw, ñoom lay jëkk a aajowoo. Waaw, màggal gi itam mooy wane bis bi nga xam ne ci la doon liggéeyal yi suñu borom tabaraka wa taala, ñu génnee ko dëkk bi, ñu baree baree bari di ko def, nga xam ne seen liberté, seen liberté la ñuy feete. Waaye moom coonoom ba muy liggéey ngir jëmee ko, jaare ko ci Muhammadu Rasulullah, jëmee ko suñu borom, booba la ñuy célébrer, booba la ñuy màggal. Kon alhamdulilah rabbil alamin, lu mel noonu bu dee seenu sasa, wax dëgg Yàlla xaas la. Ñuy ñaan nag képp ku ci bokk nga gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, ndax loolu kat yombul. Waaw, wax dëgg Yàlla, yéen dafa mel ne da ngeen a tënk lépp loo xam ne rek day liggéey ci yoon wi. Waaw, loolu tënk da ngeen koo tënk, ñu tënkal leen ko, jox leen ko. Waaw, te loolu itam xaas la, ndax ñëpp mënuñu ko am. Kon nag ku ci bokk ku ne war nga cee góorgóorlu, ku ci bokkul itam nga gëstu ba xam fi ñu koy jaaree nga ñëw bokk ci. Ndax yaakaar naa ne bokk na ci daayira yi war a gën a rëy ci Sénégal, daayira yi gën a farlu ci Sénégal, daayira yi war a gën a toppatoo liggéeyu Serigne Touba ci Sénégal. Kon nag alhamdulilah, Loolu sant Yàlla rek na ci ñëpp bokk. Def naa ne ku sant Cheikh sax, ku tudd Cheikh ku ne wala ci nga bokk, ndax nun sax sëñ Cheikh Gaynde Fatma la ñu tudde, waaye moom it mu ngoog ci la bokk. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, na ci ñëpp bokk, ndax amuñu lu dul Serigne Touba, amuñu lu dul lislaam ji ak mag ñu baax ñi. Kon nag alhamdulilah, Serigne Touba di exemple bu wér a wér ci mag ñooñee nga xam ne ñoo ngankoon réew mi te amuñu lu dul sunum réew ñu defar ko. Kon nag yàlla na ko Yàlla yokk lépp, te day yokk sax, ndax sëriñ bi moom loo tàmbaliwul du egg, waaye nag loo ko tàmbalil rek. Man sëñ Saliou waxoon na ma ne dëkk bi loo fi tàmbalil Xaadimu Rasul, suñ borom a koy eggale. Lii moom sëñ Saliou waxoon na ma ko. Kon nag loolu laa leen di gën a yokk rek, ngeen gën a jàpp bu baax, gën a ñoddi ni ñëpp rek, ne ko ñëpp yëg. Yaakaar naa ku ko yëg ku ne da nga ci sawar ba ñëw, xëy na ñàkk yëg rek, waaye loolu moom ñëpp ci lañ. Man daal jàpp naa ne ñëpp ci lañ. Waaw, kon alhamdulilah, nañ ci gën a góorgóorlu bu baax. Sëñ Mouhamadou Mountakha mii, yéeneem yi mu naalal, li mu naalal Serigne Touba lépp ci yéeneem, di ko jëfe, di ko waxe, di ko doxe, lépp yal na ko suñu borom sottal te nu ànd ko ak moom ci darajay Xaadimu Mustafa. Kon nag yéen itam kenn ku ne ci yéen, maa ngi lay sant ci xalaat bi bu baax a baax, di la ci gën a soññ, di la ci gën a ñaax. Koo xam ku mën a doon, ku ngeen xam rek, boole leen ko ci. Képp ku dégg lii itam, sama kàddu gi itam, maa ngi lay ñaan di la ñaax nga ñëw bokk ci daayira bi, ngir li ñu fi naalal Serigne Touba ci Touba mu mën a antu, ndax moom noppi na ba noppi, xanaa gaawal ko ba noppi, ndax lam ñaanoon boromam, suñu borom may na ko ko. Boo ci bokkee nag da koy gaawal, da koy gaawal. Kon nag alhamdulilah, na gaaw rek, na gaaw. Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaara mbokk yëpp, di leen jaajëfal, di wax ne ñu ngi fii si kër Serigne Touba Mbacké, turandooy Serigne Touba yi ñu dippee Serigne Touba. Ñoo agsi woon fii doon siyaar si Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadir, waaye ñu ñëw fekk fi kilifa gu màgg moo ñuy Serigne Modou Mbacké si, feggoog Serigne Mbacké Diop di loxo ndeyjooru Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadir. Serigne Modou Mbacké mi it muy kilifa di kun xam si dëkk bi, di ay borom yi cër yoo xam ne ñi nekk si dëkk bi yëpp xam nañ ko. Mboolem représentant yi nga xam ne si ñoo représenté Serigne Touba si gox yi ak gox goxaan yi, moom mii mooy ki leen jiite. Loolu nag ab cër mënu ko weesu. Kenn ku nekk fa sëriñ bi doyloo ba teg la fa nga nekkal fa Serigne Touba, ñoom ñëpp seen mbooloo moom moo leen jiite. Kon ñu ngi ko jox cër bi ko suñu borom jox, di ko jox wàccuwaay bi ko suñu borom jox, di ko jox wàccuwaay bi nga xam ne si moom la ko sëriñ bi jox. Di wax ne kon turandoo Serigne Touba yi ñu ngi fii ñëw gaaral seen ab liggéey ak ñaan yi ni sàkku si, muy li leen tax a jóg, muy liggéey Serigne Touba si màggal gi. Te sëriñ bi ku nekk xam na ne waxoon na ne képp koo xam ne sa mbég sama mbég mooy sa mbég, bu bis bi ñëwee nag ma si sant la sama borom. Loolu moom moo ñëw indi fii. Waaye nag liggéey Serigne Touba si daara alxuraan yi, waaye liggéey Serigne Touba si dëkkam bii nga xam ne amuñu lu dul moom, moo taxoon ñu agsi fii, fas yéene koo commencé seen liggéey bu njëkk si màggal gii ñu jëm, commencé ko si mbale mbale ma ak sa aju yëpp, si njàngum alxuraan ma, si bernde sa aju yëpp, ànd ak sëriñ bi it fu mu ñu jëmloo, fu mu ñu doxloo, fu mu ñu teg ñu tege fa ba keroog màggal gi jeex. Loolu moo nekkoon liggéey bi. Ñu ñëwoon nag si kilifa yi doon sàkku ñaan si ñoom, ñuy feggoog sëñ Mourou Mbacke ni ma ko waxee léegi, muy kilifa gi moom lañ sàkku ñaan, ak sëriñ Mbacke Diop mi nga xam ne mooy loxol ndeyjoor sëriñ Bass, koo gis gis ko mu doyloo ko si lépp. Ñoom kon dañuy def rek jotaay bi jotaay sàkku ñaan la. Sëriñ Xaadim Sow mi nga xam ne moom mooy kilifa mbooloo mi yëpp, Sayxuna Xaadim yëpp si mboolem réew mi Sénégal, waaye ànd ak ñi nga xam ne si ñoom ñooy jiite sous section yi, sëriñ Xaadim Ndiaye mi ngi nii, sëriñ Xaadim Diaw mi ngi nii, sëriñ Xaadim Saara ngi fi, ak Sayxuna yi fi nekk yëpp. Kon ñu ngi sa wàcc suñu kàddu di wax ne rek dañ doon sàkku ñaan si sëriñ Modou Mbacke si mi. Bu ko defee mu dañ tàllal loxo rek mu defal ñaan, ñaanal kuréel gi seen yéene ak fan bëgg àgg ñu àgg fa, àndante ko sëriñ Mbacke mi nga xam ne si moom lañ fekk si, incha Allah.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.